Waaye rek si liste yi. Liste yi bari na coow de, am na ba si yéen seen liste bi sax, yaakaar naa ni am na ñu taxaw naan lu tax tànnuñu ñu. Yaakaar naa am na ko si def conférence de presse nii, damay bañ a wax te conférence de presse bi xamaguma nu mu demee, ndax ñoom it dañoo war a na gis seen dëkk daal, gisuñu seen bopp si seen tànneef. Gis nañu it ni yeneen yi ñu war na tànn tànnuñu ko. Gis nañu ay recours Abdoulaye Wade ak Karim ak Macky Sall def ko pour Sonko du bokk. Gis nañu it Barthélémy Dias, am na benn parti bu nekk fële daal bu ni wërta bokk. Détail yooyu noonu am si tànneef yi ak ñu jëm élection yi, noo ko gisee ak ensemble bi lu ñuy xaar?
Waaw, maa ngi njëkk ci problème Modab boobu. Yaakaar naa ki génn Modab lay wax. Ah, nañ def attention, nañ def attention, parce que fu ñu jëm daal xeeñul neex. Maanaam li des ci biti, fi ñu jëm xeeñul neex. Te vraiment ñoo waroon joxe bon exemple.
Bu dee problème Modab bi.
Waaw.
Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Moom Modab la bokk, yaakaar naa sax si kilifa yi la. Bokk nekk Kaolack ak Baye Mbaye ak ñeneen ak ñeneen. Tànneef gi nag ragal na ni daal amut ñoo xamante ñoom lañ si toftal, tey it waxtaan wa daal demewut noona nam waroon na demee bañ tànn ña ñuy tànn. Et puis it ñoom kilifa yooyu nga xam ne bokk nañ Kaolack, gisuñu kuñ tànn kenn. Xam naa daal loolu am na ay jiixi jaaxaayam jur ci boppam ba mu war a def conférence de presse.
Avant Cheikh Ahmed Tidiane Niass bi sax du ma war a génn conférence de presse nii, ah. Wala du moom? Kan moo war a génn conférence de presse moom la.
Cheikh Ahmed Tidiane Niass, waaw.
Waaw, avant moom dégg naa waa ju nekk Touba tamit di ñaxtu lu mel noonu ca commencement ba. Ak ñàkk a déggoog ñoom ak wax leen lu ñu def ak ni ñu tànnee. Léegi nag toujours loolu dafa nekk phénomène u nitu ki ñu tuddee nitu diine bu jegee nguur.
Nitu diine bu jege nguur.
Phénomène u nitu diine bu jege nguur. Ñu ngi bëgg a dellu si ci phénomène yooyu. Te c'est pas bon du tout. Oui, man nag xaw ma li xew exact, manuma àtte, mais ñaar ñooñu bu ñu génnee wax te bokkoon ca biir xeex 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 ba mu jaree génne di wax, y a quelque chose. Mais nag maa leen di alerter. Attention, attention ci nitu diine bokk ñoo ko bon, ñun ñoo ko tuddee nitu diine, mais xam nga man du ma fonctionner noonu. Man damaa gëm ne yow nitu diine nga, nitu diine la, parce que seen kër kër diine la. Ah, non, suñ kër bu nekk kër diine, sa kër lan la? Yow yaa ngi julli, maa ngi julli. Naa am seen kër li ñu fa jàng Alxuraan duñu ko jàng sama kër. Kon xëy na ñoo ko tuddee noonu bergaay, mais tout le temps ni ñu tuddee nitu diine dañu am problème ak nguur, ñooy gaañu, ñooy gën a gaañu ko nguur gi.
Ñoom nitu diine yi.
Oui, da ko xool nguur yi fi jaar, li ñu lor ci kër sëriñ si, li ñu ci lor doo xam ñaata la. Nguur fu fi jaar rek jaxase benn kër sëriñ wala jaxase kër sëriñ yëpp doog a dem. Yàlla na Yàlla musal. ñii nag ci loolu.
Kon daal ñoom Nañu xoolaat seen bopp te moytu.
Nañu moytu parce que fi ñu jëm xeeñul neex. Maa leen di dénk parce que tamit am na loo xam ne waroon na jibee ci ñeneen ku dul ñoom. Yaakaar naa ne ñeneen a waroon génn def conférence de presse di ñaxtu lis bu dul ñoom quoi. Mais quelque part am na ku ñu def loo xam ne du noonu. Xëy na bu ñu dégloo daañu xam lan la.
Am na solo. Seen liste boobu ginnaaw ñi ngi ci. Gis nañu ni ñoom tànn nañ ko xam ne handicapé la. Tànn nañ ko xamante ni maanaam si ay bëtam dafa muuru. Tànn nañ ko xamante ni si oto yi la nekk, transporteur yi. Tànn nañ baykat, sàmmkat, tànn nañ nappkat. Tànn nañu ay sëriñ, kilifa yi diine, tànn nañ ay sëriñu daara. Tànn nañ sax ñoo xamante ni dañuy faj. Ko demee ni Cheikh Bara Ndiaye, dañuy faj garabu garab. Maanaam daal kon si waxin ñoom bàyyiwuñu fenn. Loolu ban stratégie la ba tax bàyyiwuñu benn?
Waaw, li ñu tuddee Sénégal en miniature, maanaam xëy dajale benn àdduna gu rëy ci benn ruq, lu muy tuuti yëpp ñëpp a ngi ci biir. C'est-à-dire bu leen fàtte ne yonent bi mooy royu waayu Sonko. Kon Sonko buy tànn al inaaya al ilahiya, dafa am ñoo xam ne bu ñuy jóg Yàlla day teg, Yàlla teg loxo ca kawam, dafa ko dégg. Yàlla teg loxoom suñu kaw. Dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen di guider. Est-ce que xam nga man gént naa Diomaye ci kaso bi? Tey laa koy doog wax publiquement.
Waaw.
Bi ñu kalee Sonko, dama doon jéem a xool ban plan B la gaayam. Xam nga Birame Souleye foofu la nekkoon.
Waaw.
Dem na avant man, mais xaw ma woon kan laay jokkoo pour laaj ko lan ngeen nar a def. Booy kaso bi sax dañ ma daan non oustaz, sa affaire, seen affaire yàqu na, naa nga am xëy na dañuy tooñ. Man leen non, sama xalaat daal mooy bu ngeen dundee tuuti da ngeen gis lu leen yéem te Yàlla xaw ma liy xew. Ma gént Diomaye ci kaso bi. Xam nga inaaya al inaaya al ilahiya day topp nit. Ma ñëw fekk Diomaye mu ngi jaaxaan ndeysaan, néeg baa ngi lëndëm. Ma dem di ko laaj si yoon lan ngeen war a def parce que jàpp nañu Sonko. Avant may agsi ci moom ma yeewu. C'est-à-dire bi Diomaye jàllee dama ne Yàlla daf ma doon nëbb li muy def xanaa. Parce que su ma xawoon gént gi àgg foofu ma waxoon te ma génn ci plateau yi naan gisoon naa, xamoon naa, ma Yàlla doo ci xam dara. Dara nga ci dul xam. Xoolal ba ko Sonko di tànn, lan moo ko def ci xel mi ak risques yi, inconvénients yi, résultats yi.
Mais Yàlla ñu meloo ko rek, may ko fit ne ko demal rek. Bu hésité mille fois, Yàlla jékki-jékki roof dal ci xelam ne ko demal, baax na. Ba pare mu fàttaloo ko boppam. Jamono ji muy bind Jomaay, dafa oublier boppam. Gis nga bu Sonko doon sentir boppam rek, affaire bi day yàqu. Mooy jamono jooju Yàlla fàttale na ko boppam.
Ndax waa ji naroon naa dàq élection yi pour ñëpp bokk.
Voilà, parce que Yàlla dalay yow excité, yow doo excité too, parce que génn nag Grand Théâtre mu ne leen jamono ji Jomaay nekk président Sénégal moo gën ci ñun ma nekk ko. Gis nga wax ji, jàpp leen wax ji bu baax. Xoolal wax jooju dafa rëy. Yàllaa téye ci loxoom ne ko dugalal kii, pare naa ko ba pare. Loolu mooy ku Yàlla programme la, mais dama koy jaare ci yow. Kon baaxam boobu moo continuer ci liste yi. Léegi nag boo ko andilee nit nag, mën na am nag ña ko andil ñoo juum.
Ñoo juum.
Maanaam yónnee leen ma la mu jot la mën a classé.
Waaw, loolu dëgg.
N'est-ce pas?
Waaw, ndax dëkk bu nekk da ngay jox ka la fa nekkal.
Voilà.
Kookaay tànn ñami tànn yët ko.
Xam nga équipe nationale, dégg naa Pape Thiaw moo ko yor léegi, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Dégg Pape Thiaw la dañuy En attendant.
Kan? Ah, moom lañ ko dégg. Moom lañ en attendant.
Dégg naa gars yi di critiquer nag, mais nañ ko ñaanal Yàlla rek.
Pape Thiaw.
Waxuma day continuer quoi. mais wax la ne Club yi, club moo ñuy yónnee ay joueurs pour ñu former équipe nationale.
Ah, yoroon na équipe bu dana de. Waaw, loolu am na.
Suñu club yi yónnee joueur bu mérité wul nag, parce que dañ kaa dañoo ger kii wala kii sama boy la, équipe nationale day yonjax. Noonu la liste yi mel. Sonko ne yónnee leen ma ay nit. Man am naa ñoo xam ne ñu ngi ñaxtu. Ñu ngi ñaxtu. Misaal, am na ñoo xam ne jot naa leen côté Sébikotane amul député.
Ah,
Département bi Sébi amul député.
Am na.
Amul.
Amut.
Sébi gëj na am député. Ca suma grand, suma maam la, sama doomu maam, sama tonton la, Ablaye Diouf. Te député maire la woon.
Député maire.
Sébi war na am député, mais amul ci li ma dégg ci liste yi. Yaakaar naa baar ñi la ak kii, mais taxul ñu ngi dal pour booy fa nekk continuer. Man xam moom bokkuma Pastef, ñoom ñoo dugal seen liste yi. Ok, kon wax la ne mën na am ñi jamono ji ñuy tànnee, tànneef bi am ñàkk a déggoo, ñu yóbbul ko pro mu daal di séddale nu man mooy li ñu ko teewal rek lay placé. Ku mu yëkkati nag xam ne kii rek moo fa jag. Dañ koy gëmee noonu. Te gëmee ne Yàlla dina ci def ndox mu sedd. Ñu encouragé ñi nga xam ne jotuñu leen bind, parce que ñëpp mënuñu dem Assemblée nationale, n'est-ce pas? Ñëpp mënuñu dem foofu. Su ko defee Sénégal nag, don de soi pour la patrie, patrie comme ni ñu ko daan waxee, pour la patrie. Damay wax léegi def leen don de soi pour le projet. Léegi pour le projet la ñu bàyyi. Léegi ma dégg Bamba, Amat Bamba bu Pastef mu ne ña dee ñoo mérité place yi. C'est vrai, ku fi xalaat place rek xooleen ñi dee. Wala boog nga dem ci rakk ñi dee wala seen mag nga wutaleen place. Sonko bu pare maa ngi koy dénk na dem ci famille yi faatule. Ku fa mën liggéey mu wutale liggéey. Maa ngi ko koy yónnee fii.
Loolu dina am solo.
Famille ñu faatule nay dem ci seen famille, bu nekkee ni yaayam moo fa des, wala rakku yaayam.
Noonu yaay sax léeg-léeg dañuy compliqué, xanaa kay rakk seen mag yi wala seen.
Waaw, nañu xool daal famille ba koo xam ne mën naa taxaw njaboot ga. Parce que kooku da daan liggéey di yóbbu ci kër ga. Léegi nag liste gaa yi yeneen yi gis nga ko. Xam nga ne retouru saawaay bii ñuy wax.
Président Macky Sall.
Xam nga ne dañuy wane ne Sonko diilul ak Macky Sall.
Lu tax?
Parce que boo diileeg nit ba mu may la jàmm nga génn, doo ko gëmee, da nga naan cell la fa nga toog ne ah, rëcc naa ko. Yàlla ñuy gën a wan ne Sonko la mu waxoon dëgg la, ndeysaan, sulhul Hudaybiya. Sulhul Hudaybiya, te gis nga sulhul Hudaybiya nag, xam nga lan moo ci yemee?
Ah.
Yonent bi nangu woon na loo xam ne sax arrangé wuloon jullit ñi. Mais après seen avantage la woon.
Yonent
Sonko nee na ñetti mbir lañu ma andil. D'accorduma ceeg benn ak ñoom. Saa waay génn fi naan teeru bàyyi soogi lañ ko defoon. Moom moo doon diil ak Macky Sall quand même. Oui, moom mu génn ne musuma gëm ne Sonko moo tane Macky Sall. Moo génn ci conférence presse bi. Kon ana la mu ko doon toppee? Kon Yàlla feeñal na ko. Kon deal bi gën na leer ne amul. Ba pare li koy wane mooy kii dafa jaaxle bi wut fan lay défendre balaa gars yi di taxawal benn commission buy ñëw seen kaw. Kon Yàllaa ngi gën a setal Sonko. Mais tamit ñu moytu. Ñu moytu. Ñooñu tuumaloon juge yi fii ne day leen ger. Ñoo ñëwaat di leen laaj seen photo yële ci Assemblée nationale. Ña taxoon élection yi ñu randal ko. Ña taxoon réew mi bëgg a tàkk naan bu Sonko demul nangam a nangam, ñoo bëgg a ñëwaat ci yéen. Bés bu APR ak PDS delloo.
Ensemble.
Loolu tuddutul APR ak PDS, loolu pexe la tudd, pexe.
Pexe.
Pexe la, amatul tur, pexe la. Te Yàlla nee na inna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniin. Képp ku wor, Yàlla du jubal sa pexe. Ku ci campagne seen koñ, laaj leen ko seen xaalis, bu leen ko xas de. Ana suñu 900 000 rek.
900 000.
Sañ nañ ko laaj de, xanaa boo bokk ci yi ngay bañ de.
Ok.
Ah, moom ñu bàyyi ko.
Waaw.
Ah, day niru xaste.
Waaw.
Ah.
Day nuru sàcc quoi.
Ah, day niru sàcc.
Waaw.
Te wóoragul ndax ñoo ko sàcc.
Waaw.
Waaw, kon bàyyi leen.
Yoon.
Parce que bëgguma sant ni du noonu, dama jàppoon ne am nañ droit ku ñëw ci ko ñu ne 900 000 yi ma war a fay.
Kay xanaa ku dégg sonorique boo xam ne xamoo ko, nga toog sa kër rek continuer seen liggéey. bañ a Génn si mbedd mi seen tubaab, ndax mën ngaa seen génn si mbedd mi di xool kan la rek, ñu foto waale la, yaakaar ne seen mbooloo nga bokk.
Kon bàyyi naa. Waaw, d'accord. Kon Assane, maa ko waxoon, bàyyi naa ko parce que Assane ne bëggul kenn yëkkati, mais nag am nañ droit laaj suñu 900 000.
Non, garaawut.
Waaw, bàyyi naa.
Nañ leen jéggal.